Mbokk yi ñuy seetaan, salaamaaleykum. Suñu vidéo tey bi dañuy waxtaan ci nan la nit ki mën a def pour nekk champion ci wàllu jaar-jaar, ci wàllu liggéey, ci wàllu souffrance, ci wàllu métit. Waxoon nañu leen ni leen chaque mois daañu leen indil benn tànniteef ci wàllu jikko, sukkandiku ci doxalinu kenn. Suñu premier numéro ñu ngi doon waxtaane jaar-jaar yu sallallahu alayhi wa sallam, ci yenn lañu mën a roy ci moom, ci ay jaar-jaaram, juddu nekk jirim ba xëy nekk mag, ba ñu koy woowee al amin, ba bi mu nekkee prophète, ba ni mu taxawale état islamique. Moo nekkoon suñu premier numéro. Yéen a ngi fàttaliku suñu numéro boobu nga xam ni ñu ngi ci doon wax le fait d'être une personne, tu dois être un champion. Alors tey dafa am ñaari modèle yu ñu jël sukkandiku ci ñaari nit yoo xam ni xëy na mun nañu bañ a tudd seen tur, waaye dañuy jël seen doxalin delloo ko ci jëfu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mais surtout suñu homme politique yi man ci bàyyi xel, nit dafay fonk ay kàddoom pour mu nekk champion. Da nga am xaalis, da nga am kër, da nga am ay soxna, da nga détourner ay milliards, dañu lay tudd ci wàllu politique parce que tu es un champion. Non, mun nga nekk champion par la médiocrité, bien sûr. Moo tax modèle yi ñuy wax, am xaalis wala nga am gàngunaay taxul nga am jikko yu mel noonu. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa génn daje ak benn kéwal boo xam ni benn sàmm moo jàpp kéwal bi. Yonent bi mun naa wax ak bàyyuma, waaye sàmm bi gàddu kéwal gi te reyagu ko mënta dégg li yonent bi di wax ak kéwal gi. Kéwal gi woo yonent bi: yaa rasulallah, man day xam naa ni bànneex lañu, mbégte lañu ngir doomu aadama. Ku ñu jàpp mën nga ñoo yàpp rey ñu, ndax xéewal lañu gu jóge ci Yàlla ñëw ci doomu aadama. Kon tiituma ndax waa ji daf ma jàpp, tiituma ndax waa ji daf may rey, waaye li tax may sàkku ci yow ndimbal mooy dama bàyyi ay doom yoo xam ni mënaguñoo wutali seen bopp lu ñu lekk, ci sama ween yi lañu yaakaar pour di ci namp, te bu ma sàmm bi reyee sama doom yi duñu mën a namp te dañuy faatu. Yonent bi daal di sàkku ci sàmm bi mu taxaw. Mun ko sàmm bi que naam yaa rasulallah. Mun ko kéwal gii nga jàpp daf ma jàmbat. Mun ko aha, kéwal gi du wax. Mun ko du wax loo dégg, waaye mun naa wax ak man. Kéwal gi nee na ma tiitul ci li nga ko jàpp, tiitul ci li nga koy lekk, te iñaanewul la boppam, ndax mataan lakum wa li an'amikum. Waaye kéwal gi nee na dafa bàyyi ay doom yu mën a gën a utal seen bopp lu ñu lekk, te boo ko reyee doom yooyu yépp dañuy faatu, ndax doom yooyu seen dund mu ngi aju ci weenam yii nga xam ni dafa am soow mu war leen a nampal. Sàmm bi ni rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam: ah kay, dëgg la, ndax tilli, ndax kéwal gi dafa am meew, munu ko day nampal ay doomam. Maa ngi lay ñaan nga bàyyi kéwal gi. Sàmm bi ni ko déedéet, mënuma ko bàyyi. Sàmm bi itam am na ay raison yi tax mënut a bàyyi kéwal bi. Yàpp la, rëbbi na jàpp ko, def na ci espoir am, te bëgg naa itam dem bégali ay njabootam ci yàpp. Ginnaaw bi mu rëbbee ba jàpp kéwal gi ci wàllu njàmbaarte ak farlu moo tax mu jàpp kéwal gi, ak intelligence am moo tax mu jàpp kéwal gi. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ak kéwal gi ni ko sàmm bi itam mu ngi ci dëgg, ndax moom itam daf lay bégali ji ay njabootam, te dafa def njàmbaarte ak effort, def intelligence ba jàpp la. Kéwal gi ni ko yaa rasulallah, sàmm bii day bu ma bàyyee na wax bis bu mu bëgg ma ñibbisi, bu ma demee ma accéléré nampal sama ay doom, forcé leen soow bi ñu gaaw màgg, donte woon ne une semaine la ma bàyyi leen fa. Sàmm bi fu mu bëgg ma fekk ko fa. Kéwal gi ma wax loolu, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni sàmm bi: man maa la garanti, tey la lan 27, incha allah le 27 ci mois bi di ñëw ci même heure Nañ daje fii man ak yow ak kéwal, nga takkaat ko ni nga ko takke woon, yóbbu ko dem eggale sa yéene ci kéwal gi. Gis nga jikko yi fa dajaloo yépp, sàmm bi dëggal li yonente bi wax, bàyyi kéwal gi. Kéwal gi dem di nàmpal doom yi, taxawu doom yi ba le 27 ci mois bi nga xam ni mooy ñëw. Yonente bi ñëw ca place ba ci même waxtu wa, sàmm bi ñëw ca place ba ca même waxtu wa, kéwal gi ñëw ca place ba ci même waxtu wi. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ni sàmm bi, li ma la waxoon am na, kéwal gi ñëwaat na, kon fonk na ay kàddoom, te xam nga ni man tam kon Yàlla baaxee na ma may wax ak ay animal. Yow tam fonk nga sa kàddu, man tam fonk naa sama kàddu. Kéwal gaa ngi nii, tënk ko ni nga ko tënke woon, ndax ay doomam léegi màgg nañu, mun nañoo forali seen bopp. Tënk ko nga yóbbu ko eggale sa yéene ji nga amoon ci kéwal bi. Sàmm bi ni mukk, bàyyi naa kéwal gi, dutuma ko rey, na dem continuer dund ak ay doomam, dund ci jàmm, dund ci salaam. Ndax musuma woon na foog ni bàyyuma rekk dina fonk ay kàddoom, fonk rendez-vous ba ëgsi ci point bu mel nii, ndax sa jëmm ji ak sa màggaay gi yow sallallahu alayhi wa sallam. Sàmm bi daal di bàyyi kéwal gi. Ñu jàng fa ay leçon. Bu njëkk bi mooy nekk te nit ku baax, même bu fekkee gëmoo kilifa gi wax ak yow, war nga nangu mu doon sa kilifa, parce que xëy na xam na loo xamul. Moo tax sàmm bi accepté propos yi bàyyeeku ci sallallahu alayhi wa sallam. Ñaareel bi ci des, yonent bi garantir na ndax doyloo gi mu doyloo kàddu yi bàyyi ko ci kéwal gi ak yërmaande gi mu yërëm ay doomam. Kon nga gis ni nekkete jullit dafay am respect, dafay gëm kàddu yi ki mu jàkkaarloo di wax ak moom. Nekkete nit ki war na am maturité bu toll ni dina détecter kii wax ak moom ba xam kii li muy wax lu am la wala lu amul la. Yonent bi xam na ni kéwal gi li muy wax dëgg la, xam na ni sàmm bi am na détermination. Loolu tax na sàmm bi dugg ci lislaam, loolu tax na yonent bi wane fa ay kiimaanam, loolu tax na kéwal gi mucc, continuer dem ànd ak ay doomam. Ndax kenn ku nekk dangaa wax dëgg. Yéen ñi nekk ci géopolitique bi nag, waxuma dong ngeen wax dëgg, waxuma dong ngeen di teg ay njuuj njaaj, mais ku ngeen jekku ngir mën koo doggali, da ngeen koy doggali te du leen ko hésité. Li dàqu ci yéen ci wàllu jikko, respect bi dañ na, wegante bi dañ na, kàddu dëgg gi dañ na, respecté rendez-vous dañ na, jox nit ki gëddaam dañ na, waaye ñàkk yërmande dañ na ci yéen. Loolu moo tax tey li dong la ñuy dund jafe-jafe yoo xam ni tey képp ku gisul sa bopp ci jikko yi nga xam ne moo dajaloo ci sàmm bi, kéwal gi ak sallallahu alayhi wa sallam, war nga posé waat sa bopp question ni est-ce que man nit laa ci biir société bi may dund. Beneen bi ci des, histoire bu doy waar. Dafa am benn nit boo xam ni dafa amee woon bor. Bi mu amee bor, boole ci mu def yeneen i njombe, fekk dafa newetaani woon, maanaam fa mu nekk dëkku fa. Ñu yóbbu ko tribunal, ñu àtte ko ba ni moom dañu koy rey. Nit ki ni moom bañul ku ko rey, ndax loolu tegu na ci kawam, waaye ci fa mu dëkk jóge fa ñëw nawetaan si woon, dafa am yu ko fa jiital, amee na fa ay bor, te bàyyi na fa soxna, bàyyi na fa itam ay doom. Nañu ko may mu dem fay ay boram, mu dem tàggu jabaram, tàggu ay doomam, pour xamal leen ni dañu may rey, maa ngi dem pour ñu rey ma, ndax fa ma nekk sama jabar xamul fi ma nekk, sama doom xamul fi ma nekk, te ñi may ameel bor baalu ñu ma ko. Kon bu ñu ma reyee, daanaka nit ku amul bàmmeel lay doon. Alors buur bi ni ko duñu la bàyyi nga dem, parce que yi tegu ci sa kaw, nit ku ñuy rey ñu bàyyi ko mu dem dellusiwaat, loolu kenn mësu koo gis. Am ku jóg ci nit ñi ci dëkk ba ni buur, man may garanti waa ji mu dem, te xam naa ni dina dellusiwaat. Buur ni ko da ngay bind signé, bu fekkee waa ji ñëwul yow la ñuy rey. Mu ni ko d'accord. Ñu toog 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 ba bisu àtte ba ñëw, ñu war a rey waa ji, exécuté ko ci pénc mi. Ñu woo mbooloo mi, waa dëkk bi yépp génn.
Parce que bu ñu attee attee rey ci société boobu, ñëpp dañuy génn seetaan si, parce que dina nekk tiital gu ñuy tiital nit ñi ba kenn du def jëf ju mel ni waa ji ñu rey muy def. Ñu wootee, ñëpp génn, attekat yi génn, reykatu nit yi génn, ñiy seetaan si génn, ñëpp, kenn desul, kilifa diine, kilifa aada. Ñu toog, gisuñu waa ji. Ñu daan ni: "Eh Ibrahima, yow yaa garanti noonu ba kenn waa ji, yaa ni woon waa ji bu ñëwul nañ jël atte bi ñu ko atte teg ko ci sa kaw." Ibrahima ne: "Ay la yoon man la, kon yóbbu leen ma ngeen atte ma atte bi ngeen atte waa ji, maanaam ngeen rey ma." Ibrahima tàggu jabaram, tàggu ay doomam, tàggu ay mbokkam, ni leen: "Gor sa wax ja, du ma nëbbatu, du ma daw, man maa garantiroon Jibril, kon tey dinaa dem tëdd ñu rey ma ci palaasu Jibril. Jibril bu ñëwee sama ginnaaw, ngeen xamal ko ni mottali naa sama yéene ji ma ko yéene woon, ndax gëm gi ma gëmoon ay kàddoom." Ibrahima jàpp ba set, julli ñaari rakka, ni: "Yàlla, dara dugaluma ci lii nii lu dul yërmande gi ma am ci sa jaam bii nga xam ni sama njoxt jàpp na ma ni, wan na ma ni dina dellu siwaat. Kon bu fekkee dellu siwaatul, man baal naa ko, waaye man eggal naa sama ay kàddu." Dem tëdd, ni: "Rey leen ma." Bi ñu demee ba ñu jàng discours yépp, lépp noppi, ba ñu xàcc jaasi ci pour dagg bopp Jibril, la Ibrahima ni tëll yuuxu: "Bu leen ko rey, maa ngi nii, bu leen ko rey, maa ngi nii, agsi naa, agsi naa, agsi naa." Mu daal di yëgsi ci mbooloo mi, yëkkati Jibril, tëdd ci palaasam, ni: "Man ngeen àtte woon àtte ba rey, Jibril moom a garanti woon, maa ngi nii léegi, rey leen ma." Buur bi jiite woon dëkk ba jóg taxaw ni: "La naqtulu ahad, bu ñu rey kenn, bu ñu rey kenn," parce que musuma gis nit ku am xel mu dal, nit ku am confiance ci mbokkum nitam comme Jibril. Waaye musuma gis nit ku dëggu, nit ku honnête, nit ku ragal Yàlla ba mel ni Ibrahima. Ndax ku ñu àtte àtte rey, nga ni: "May leen ma tàggoo ji," ñu bàyyi la nga tàggoo ji ba noppi dellusiwaat, kenn musu koo gis. Liñ ci mën a jàng mooy ñi nga xamante ni bii dañuy def ay garantie ci seen diggante ak seenu askan, nañu ko respecté. Ñi ñu dénk moomeelu askan wi, nañ ko respecté. Ñi atte atte dëgg, nañ ko respecté. Ñi nga xamante ni bii joxe nañ seen kàddu itam, bu ñu nëbbatu, bu ñu daw, bu ñu daay, bu ñu ragal, nañ assumer seen ay responsabilité. Tey ci suñu société bii ñu toll, ku mel ni Ibrahima amatu fi, ku mel ni Jibril amatu fi. Amul kenn kuy garantir nit ki pour permettre ko mu dem nemmeeku ji ay njabootam. Amul kenn kuy garantir nit ki ci bu tollee ci situation bu mel noonu. Amul itam kenn koo xam ne am nga jikko yu mel ni Ibrahima, ñu war la rey, nga mën a wàññeekuwaat ngir jébbal sa bopp ñu rey la. Mu doon lu doy waar ci wàllu intelligence loo xam ne war nañu ko jàng. Muy nit ki lañu koy nawe ci wàllu dëgg, ci wàllu position, du takkatal ndomba tànk mooy tax mu nekk ci moom. Moo xam mu nekk buur, moo xam mu nekk ministre, moo xam mu nekk DG, moo xam mu nekk attekat, moo xam mu nekk ku ñuy atte, dëggu ci xol lay nekk, yërmaande ci xol lay nekk, ñeewante ci xol lay nekk, responsabilité ci xol lay nekk. Bu fekkee nekkul ci yow, ak poste boo mën a am, dañ lay jàppee sa poste de responsabilité boobu ni wërsëg la, gën a dof la, fu ko neex tegi bagaasam. Mais mérito woo takkatal ndomba tànk gi nga am. Sama gaay, mu mujjantal ak yéen ci wàllu li ñuy wax développement personnel, ci ñaari leçon yooyu nga xam ni jàng nañu ko. Bu njëkk bi mooy nit ki am sagesse, muy am intelligence bu mu mën a intervenir pour xettali nit koo xam ne dañ ko tooñ. Loolu dayo la, loolu martaba la, parce que dafay impliqué wu ci li xew te du blessé le coupable, du blessé itam victime. Loolu niveau d'intelligence la boo xam ne nit ki daf ko di am toujours, di nekk au juste milieu ci société bi, ba nga xam ne chaque situation dina mën a intervenir, comme ni mu amee woon ci diggante yonente bi ak sàmm bi ak kéwal bi. Mais nit ki aussi war na am benn dayo bu toll ni lu ko yoon njett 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 njett, ñi mu jàkkaarloo, lu ñu ko ëpp doole, lu ñu ko ëpp ëpp ay moyens, war na am pouvoir di def ay engagement pour mën a respecter boppam, mën a crédibiliser boppam.
Ci bu fekkee fonk na ay kàddoom. Mais nit aussi war na jàpp ba foog ni kenn mënta tax mu bàyyi li mu jàpp, mu bàyyiwaat ko ngir wan ñi mu séqal penc mi ni leen dama am cër ci yéen comme ni ngeen amee cër ci man. Loolu nag nit ki mënu koo def lu dafa am fiqatu nafsiya, muy dafa am confiance ci boppam. Xeeboo sa bopp, doo wax lu dul dëgg, doo def lu ñu la xeebe, doo dugg ci géew bu dul sa géew, mais liggéey nga ci sa shaxsiya, muy sa personnalité, loo xam ne chaque situation di nga mën a intervenir pour ñu trouver solution. Loolu la ñu jàng ci histoire yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, moom ak kéwal gi ak sàmm bi. Mais beneen histoire bi aussi liñ ci jàng dafa xaw a niroo ak boobu, mais li ci ëpp solo mooy nit koo xam ne dafay am courage informer famille am situation am. Bu fekkee amul, bu mu ko nëbb soxnaam, bu amul, bu mu ko nëbb ay njabootam, bu mu incarné dund boo xam ne amu ko wala mënu ko, bu mu wan ni am naa fee nangam fekk amu ko fa. Bu fekkee tuuma dafa dal ci kawam, na nangu ni tuuma dal na ci kawam. Bu yat dalee ci kawam, na nangu ni yat dal na ci kawam. Suñu mbokk yi nekk ci pénc mi, fokk ñu jàng xeetu jikko yu mel noonu, jikko yoo xam ni da ngay am audience, am classe, am personnalité di intervenir pour di taxawu nit ki ci saa bu ko laajee. Wante itam ngay am courage di bàyyi ci saa boo jekkoo, doo màttu, doo yéene nit ki musiba, mais ci kaw yoon, ci kaw justice rek ngay toppee nit ki. Bu boobaa da ngay am man-manu di ko jéggal, da ngay am man-manu ubbi place boo xam ni moom ngay jagleel kii def intervention, mu bu ñëwee foofu lay jaar pour mën a intervenir. Mais beneen bi ci des mooy di ñu boole ñoom ñépp muy kàddu dëgg. Gis nga ci wàllu développement personnel, li ñuy wax vérité dafa am solo. Waxuma nit ki dafay wax dëgg, mën nga koo wax te yow dëgguwoo. Waxuma nit ki dafay def dëgg, mën nga ko wax xëy na fekk dëgguwoo ci bëtu nit ñi. Mais nit ki ci boppam dafa war a bokk ci ñuy représenté Yàlla ci dëgg. Xam nga Yàlla huwal xaqu, Yàlla moo ci turu Yàlla yi 99 noms d'Allah, daf ci am benn tur bu tudd alxaqu, muy dëgg. Nit ki ci boppam dafay fexe transmettre baat boobu tudd alxaq, def ko mu nekk ci jëmmam moom. C'est-à-dire bu doxee na nekk dëgg, su waxee na nekk dëgg, buy intervenir na nekk dëgg, bu tooñee na nekk ci dëgg, bu ñu ko tooñee na nekk ci dëgg, bu amee na nekk ci dëgg, bu ñàkkee na nekk ci dëgg. Toujours dëgg boobu moo koy permettre bu fekkee moom la ñu àtte pour daan ko, mu nangu ñu daan ko. Bu ñu ko àttee pour mu daan, bu ko neexee baale, bu ko neexee du baale. Bu àttee ba noppi, kenn du am sikki sàkk ci li muy àtte. Bu ñaanee ñu may ko ndax dafa dëggu, bu tàllalee loxoom ñu déglu ko ndax dafa dëggu. Kon nit ki li importance ci wàllu dundam mooy mi fexe ba moom ci boppam mu nekk dëgg. Pour ma conclure sama leçon tey ak yéen, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa ñu wax ni: aleykum bil sidqi fa inna sidqi yahdi ila birri fa inna birra yahdi ila al janna. Maa ngi leen di dénk ngeen dëggu, ndax dëggu rek mooy tax nga doon nit ku baax, ku société bi dañuy xam ne nit ku baax nga. Société bi, nation bi nga nekk, peuple bi, ñëpp dañu naan kii nit ku baax la. Xam nga lu tax? Ndax dafa dëggu. Yonent bi neen loolu bu dakkul nag, yahdi ilal janna, mooy tax ëllëg nga am aljana ji yomb. Du question dañu bëgg aljanna, déedéet. Du question dañu bëgg ñëpp naan dafa baax, dafa baax, déedéet. Du question ñëpp naan dafa dëggu, dafa dëggu, déedéet. Fexeel ba yow même ku la kole lu dul dëgg du jàpp, ba ku la takkal étiquette boo xam ne du dëgg, loolu du taq ci yow. Nekkul ne du taq ci yow de, ndax doo ko faxas, mais ñi ñu bëgg ñu gis étiquette bi ñu la takkal, ñooñu la seen bët di ëlbatiku ba duñu gis étiquette bi yàq sa der, mais duñu gis ci yow lu dul nit ku dëggu. Gaay, loolu nag mënuñu koo am mukk lu dul ni dañu jàng ci leçon yi liy importance su démarche kenn ku nekk ci wàllu dëgg, te ñu mën koo jëlee ci sallallahu alayhi wa sallam. Waaye tey fii Sénégal, li fi xew ci géopolitique bi surtout, jàngal nañu nit ñi wax lu dul dëgg, jàngal nañu nit ñi wor, jàngal nañu nit ñi wuruj, jàngal nañu nit ñi ràmbaj, jàngal nañu nit ñi bañante, jàngal nañu nit ñi kàcc, jàngal nañu nit ñi sàcc, jàngal nañu nit ñi àtte lu dul dëgg, Jàngal nañu nit ñi wàcce personnalité, jàngal nañu nit ki yàq deru nit, jàngal nañu nit ki njuuj njaaj. Waaw, yooyu bu dajaloo ci benn jëmm, non, mënut a fexe ba tabax li ñuy wax développement personnel ci boppam. Jamais au plus grand jamais. Du mat mukk li muy doon. Te bu boobaa dafay bokk ci ñi nga xam dañuy échec bi Yàlla ni inni jaailun fil ardi xalifa. Daf ci am ñoo xam ni dañu am chance nekk être humain, mais bokkuñu ci ñi am chance ngir bokk ci daaira bi nga xam ni ñoo nekk ñiy représenté Yàlla ci kaw suuf. Jaa ngi jëf mbokk yi ci ànd bi ak KMMD Média. Juste benn leçon buñ doon weccuwante pour nit ki gën a mën a tabax dundam, niteem, personne, personnage ak personnalité. Lu ci jub ci ndimbalal Yàlla la, lu ci dëng itam ci ñun la, ngeen baal ñu. Dañ doon baamtu rek tey nafar ci li nga xam ne ci la ñuy jàngee nit ki ak ni muy nekk ci biir société. Dañu gis ni tey suñu société bi daf ko laaj, parce que tey ñi ñu jiite dañu gasaxal lépp lu tënku ci ak mat gi war a nekk ci nit, malheureusement. Foofu la ñuy jeexale seen émission bi nga xam moom la ñuy wax jaar-jaar. Ma koy wax itam, le fait d'être une personne, tu dois être un champion. Tey ñu jagleel champion bi la vérité. Maa ngi leen di jox dox daje incha Allah ci beneen numéro ci seen émission jaar-jaar. Jaa ngeen jëf.